Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Café Touba tànneef, waaw, café Touba 100% naturel, di café gu neex fort ànd ak jar, café gu ñu raxul dara. Café tànneef moom la ñëpp di wër. Yéen ñi bëgg café Touba gu neex sell, jël leen café tànneef ndax moom la ñëpp taamu. Yéen ñi am événement bu mu mën a doon te soxla café gu neex lool ngir teral seen gan ñi, jëlal ma café tànneef, doo ko xëccu benn yoon. Am nañu sachet 1 kilogramme, 5 kilogrammes, 10 kilos, 500 grammes ba ci 250 grammes. Mën ngeen def seen commande fu ngeen nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu livrer leen ko. Café Touba tànneef am na ci supermarché yi, ci grande surface yi ak ci boutique yi. Café Touba tànneef ci Touba Ndindi lañ koy defaree. Wala ngeen am seen événement bëgg ñu seggal leen café, café Touba tànneef am nañ fa équipe bu mën a defar café, ñu seggal leen café gu doy te neex fort, indi leen ko fi ngeen ko bëggee. Jokkoo ak ñoom ci 78 480 61 00 wala 76 195 20 05. Café tànneef rek mooy dëgg-dëgg café Touba.
Dañoo gis lu xaw a yéeme, dañoo xam ne kii 4x4 la Prado, mu doon lu nit fonk. Ñu gis kaw ak suuf lépp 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 am dugub. Lay laaj yi maam loo am ban yéeg nga am ba def.
Sëñ Tuubaa moo ma ko jox. Lu ma am Sëñ Tuubaa ma ko jox. Lu ma delloowul Sëñ Tuubaa goreewu ma. Lépp lu ma am te liggéeyal ma si Sëñ Tuubaa, Yàlla bu ma ko jëriñoo. Waaw, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek nañu tax a jóg. Liggéeyal Sëñ Tuubaa rek nañu bëgg.
Wane nga ko.
Ku mënoon na def ba sol ko sama biir bi ñëw wàcc ko, dinaa ko sol sama biir bi su ñëw wàcc ko fi. Barke Sëñ Tuubaa. Abdoulaye Ndaw.
Abdoulaye Ndaw.
Waaw, man Thiès laa dëkk. Maay directeur général Khelcom Agribusiness.
Waaw. Site bi mooy Khelcom 221.
Ah, 221, waaw, man Abdoulaye Ndaw laa tudd, waaw. Ok, jërëjëf, jaajëf, merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziare mbokki taalibe bi yëpp, di ziare it mbooloo mi ñu àndal liggéey bi yëpp, waaye di ziare it waa Khelcom 221, ñu ngi leen di ziare bu baax, di ñaan it saa borom kàttanal leen, di ñaan it Serigne Saliou gën leen a teg loxo ba fi ngeen bëgg mu àgg fa, mu Yàlla na ko àgg lu kawe seen jot si barke borom Touba. Ñu ngi ziar bu baax nag mbokki taalibe bi yëpp, di jotli ay kàddu yi si waa daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim, di mbooloo mi liggéey Serigne Touba, lépp yi nekk yi si njiital Serigne Xamsatu Mbàkke. Daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim ne moom daanaka léppam si liggéey Serigne Touba képp la. Waaw, ñoom ñoo yor wàllum bërëb bële di Masaalikul Jinaan, ñoo fa nekk di ko yeesal ak di ko toppatoo, ak lu mel ne bërëb daara kaamil bi nekk Touba it ñoo yor wàllum entretien bi foofu fépp. Waaw, loolu lépp yi maanaam si liggéey Serigne Touba rek, li ñu wax rek, liggéey Serigne Touba yomb daal, Serigne Touba liggéey loolu pare jox la matériel yoo ko liggéeyee moo jafe. Kon nag loolu lañ ci sant Serigne Touba bu baax ba mu ñu defalee loolu. Tey ni ngeen ko gisee si bërëb bii nii di Khelcom, ñu ñëwoon fi ànd ak waa liggéey bi, ñu ànd ak waa mbokk taalibe bi yëpp ak liggéey bi, jógee fële si Masaalikul Jinaan. Ñu ngi fi ñëw depuis démb si guddi door liggéey bi. Daanaka bi ñu xëyee dañoo yeesali ji dem di góob ak yu ni mel, dajale beeg ak dajale dugub bi. Daanaka noonu lañ ci nekkee ba liggéey bi noppi nag. Si côté boobu noonu si lañ nekkee di yeesal yenn mbuus yi ngir di ko for, ndax it boo xoolee daanaka mbuus yi du nekk loo xam ne luy seey lay doon, te bu yàggee mën na yàq suuf si. Moo tax ñu koy faral di nettoyer yooyu yëpp ngir di ko jal bu paree taal ko ba nga xamante ni maanaam du yàq dara ak si tool beeg ak suuf si. Waaw, ndax mbuus daanaka daa xaw a doy waar ak lim yàq day xaw a bëri par rapport ak bu dee kenn ni mu mel. Waaw.
Daanaka suñu xoolee daanaka chaque année daanaka dañuy ñëw lu mel ne jaag bi wala ngeen di dugg si tool yi. Li ngeen di def liggéey boo xam ne daanaka sëñ bi daa am yéene bëgg ko lool te bëgg daanaka dem ba nga xam ne su dee mënut a ñàkk te sachet ndox yi nga xam ne dañ ko fiy indi. Léegi su dee mënut a ñàkk ku ko fi indeeti fa nga dal nga for ko ak li koy wër. Waaye yéen ñi mel ne waa daayira Jaaribatu, suñu xoolee chaque année nag da ngeen féetewoo soo liggéey ba pare ñëw di wër dal yeeg yooyu di for mbuus yi ngir li nga xam ne baaxul si suuf si, même baaxul tamit si jur yi nga xam ne suñ ko lekkee dina indi gàllankoor. Ngeen siy taxaw nag. Léegi liggéey boobu nan ngeen ko jaayante ak Sëñ Tuubaa ba chaque année ngeen koy matale?
Waaw, alhamdulilah, xanaa sant bu baax rek, ndax boo nee daara Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim, Xidmatul Xadim bi da delluwaat si liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo tax it maanaam bërëb bu ñu nekk rek fas yéene faa yeesal, ndax wàllum xidma moom dañu koy jël, maanaam jàpp ne loolu Sëñ Tuubaa moo ñu ko séddee suñu jëm bopp. Daanaka boo xoolee moo tax ñu koy taxawale comme lépp, te ni nga ko waxee rek, daanaka chaque année dañ koy faral di yeesal comme yu mel ne si mbuus yeeg yooyu, ndax it jur gi bu ñu ko lekkee mën na indi la ay jafe-jafe, ba suuf si mën na yàq suuf si, ba bay beeg yooyu mën na am ay jafe-jafe. Boo xoolee comme ni nga ko waxee, ndax it daanaka lu mënta ñàkk la, waaye bu mënoon ñàkk moom daanaka dañ koy defaate si beneen fànnin boo xamante ni comme lu mel ne ay kiit ak yooyu xam dina xaw a seey, ndax boo xoolee casse agité moo tax ñu xaw ko modifié, ndax loolu mën na seey carton beeg yenn yi. Daanaka boo xoolee looloo dong tax ñuy faral di liggéey lépp. Te.
Tey boo xoolee comme nii, ndax it daanaka loolu fii nii boo xoolee mbooloo ñu fay dajale woon ngir di indi dugub jeeg yooyu ak tàngaay beeg yenn yi soo seen ndox yi nekk, noonu lañ ko fas yéene it wëree dal yi nga xamante ni moo fi nekk si xamante mën nañ faa jotee, ñu fas yéene forme mbuus ya fa nekk yëpp ba mu set wicc, ñu mën ko dajale pour taal ko. Waaw, ndax daanaka loolu mooy yitte ji. Ginnaaw bu góob bi jeex yi, dajale bi jeex ba lépp jaar yoon it, ñun dañu jàpp ne ñun loolu suñ maam suñ mission bopp la. Dañu jàpp ne suñ Saaliw moo ñu ko sant. Waaw, ñun moom noonu la ñuy taxawee rek si liggéey Sëriñ Tuubaa, ba fépp fu dal nekk fu ñu mën a jote ji dañ fa jote ji ngir for mbuus yi nga xam ne dañ faa nekk yëpp, fas yéene koo taal ba nga xamante ni lépp dina mën a jaar yoon.
Kon sa dernier kàddu yi looy wax ñi nga xam ne daanaka lu mel ni sachet ndox yi daanaka dañ ko fi indi te daanaka lu mel ni suuf si day dem ba am gàllankoor ak jur yi. Léegi sa dernier kàddu looy jëm ci message bi jëm si loolu?
Waa, loolu moom xëy na di ko bàyyiloo xel suñ mbokki taalibe yëpp, bàyyiloo xel yi mbokki daayira yëpp it, ndax it boo xoolee liggéey bi ñu def ni yaakaar naa kenn ku nekk war na la, ndax it maanaam dañoo war a sàmm Sëriñ Tuubaa ak moomeelam, te sàmm Sëriñ Tuubaa ak moomeelam weesuwut lii xamante ni day yàq suuf si ak di lor jur gi, ñu fas yéene ko di ko tànn di ko teg fenn bëri bëri ngir taal ko. Kon loolu maanaam sàmmal Sëriñ Tuubaa ak alalam weesuwut foofu. Kon nag daayira yi nga xamante ñoo ñëw fii yëpp wala mbooloo yi dajee fii yëpp, kenn ku nekk dal ba mu nekk wala fu mu mën di nekk, bu fekkente ni sax xam nga mënul sax daanaka di joxe di dajale mbuus, waaye bu liggéey bi noppee ñëpp jugandoo xam ne maanaam ni ñu doon def si tool yi ngir dem di góobi ji ba dara desu si àll bi, ñu fas yéene koo def mbuus yi ba nga xamante ni dara benn mbuus du desati si dal yeeg ak si yoon yi jaar yooyu yëpp. Noonu rek laa leen digal ngir ndax daanaka lu mënta ñàkk la, ndax it faaw muy ñëw. Kon bu Yàlla bu demee ba liggéey bi jeex moom na ko ñi ñëpp jugandoo soobandoo loolu mu feete côté ñu nekkaat si leneen, ndax it dañu war a sàmmal Sëriñ Tuubaa ak moomeelam, tey lii moomeelu Sëriñ Tuubaa la, lépp Sëriñ Tuubaa la jëmaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar fii ci Ngabou Média ak Khelcom 221. Mu mel ne ñu ngi fii nag ci jaag bi, ci liggéeyu Khelcom bi nga xam ne le 13 bii lañ ko woote woon, mais lu jiitu le 13 mbokki taalibe yi wuy si nañ ba liggéey bi sori na, donte ne yeggagut. Ñu taxaw nag kenn ci jëwriñ yoo xam ne jëwriñ ci kër Sëñ Saliou la, muy Sëñ Mouhamadou Lamine Seck, Baye Fallou Serigne Saliou. Sëñ Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay ziar.
Waa kay, delloo ziar jëwriñ, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di ñaan suñu borom defal leen jàmm, ñaan seen télé yi si di suñu borom def ci tawféex ba fu ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa, ndax liggéey bi ëpp solo ci liggéey yi yéen a koy def, mooy wane lu baax. Kon nag yàlla na suñu borom yëkkati leen liggéey bi, mboolem koo xam ne teew nga ci la ci Serigne Saliou Mbacké digge woon, yàlla na nga daje ak moom. Sëñ Saliou kat ne woon na Xelcom yaakaar yi kenn du fi tase. Bi ñuy sanc si daara ji, tey samp si borne yi, dañu woon yéen ñii taxawal borne yi, na ngeen fas borne yooyu, ku ko roonu dugg ci biir liggéey bi am ngërëmal Yàlla. Fii alal du fi andi nit, fii ay pexe du fi andi nit, fii liggéeyum ndey sax du fi andi nit, waaye tawféexi Yàlla ak ndimbalug Sëñ Tuubaa rek moo fi andi nit. Ndax fii kat Serigne Saliou ne woon na sàmm bi nga xam ne day sàmm ay nagam, nee na ki jaar biir Xelcom ak ki teggi suuf si ëllëg yomal xiyam duñ bokk pays bu nekk. Nee na ki nga xam ne daa ànd ak ñaari doomam, kenn ki mu boot ko ci digg ginnaaw gi laalul suuf si, kenn ki ndey ji téye ci loxo bi muy dox ci suuf si, ëllëg yomal xiyaam duñ bokk pays bu nu nekk. Daan ni Xelcom day am na ñoo xam ne ab saa rek lañ fay def, saa muy minute. Nee na fas fa seen mbiri adduna ak seen mbiri àllaaxira. Daan ni sàllaw noonu la ko saa borom di defee. Daan ni Xelcom day li tax ko fa dem mooy bëgg nga yendu fa wala nga fanaan fa. Daan ni ndax xam ngeen sama daara yooyee ku fa yendu mennum yendu fanaan fa benn guddi, xam ngeen nan la toll ci àndaari jaamu Yàlla yi. Ñu ne ko Mbàkke bëgg nañ koo xam. Mu ne Xelcom de képp koo xam ne yendu nga fa benn yendu fanaan fa génn guddi, nee na mi ngi tolloog jaamu Yàlla 70 at. Te nee na jaamu Yàlla 70 at yi, nee na bëccëg gi yëpp nee na da nga koy woor, guddi gi yëpp nee na ngay def xiyaamu layli di julli. Nee na ba mu mat 70 ans, sëñ Saliou nee na moo tolloog yendu Xelcom fanaan fi. Waaw, ci aw yiw. Suufa ngi nii soo xam ne sëñ Saliou topp na ko 53 at doog cee jot Xelcom. Ñun Yàlla def na ñu ngi woon daaray Ndoka laata ñuy sanc Xelcom, bokkoon it ci murid yi nga xam ne ñoo ko sanc si woon. Ci daara yi ba ñuy ñëw keroog sëñ Saliou daara ju nekk dénk na la fa nga jëm, wax la daan ni fii fépp ab tàmbali woon, waaye liggéey bi nag fa muy àggee fa laa leen di yebal mooy Xelcom. Waaw.
Moo mujj te moom la jaam ñëpp gën a xam.
Waaw, moo mujj, moom la jaam ñëpp gën a xam. Waaye daara ji ngeen ci nekk nag dafa spécial Touba Xelcom. Xam nga daara ji, daara yi neuf fi leen sanc Xelcom ci ñaari guy. Fan dañ wax ñaari guy. Waaw, ñi fi njëkk a ñëw guddi googu ba nu dikkee seeni mbalaan ak seeni basang lan def ak mbaar rek ci ñaar diggante ñaari guy yi. Fanaan fa guddi gu tar goo xam si nii cere jiñ doon togg seletement yooyu dem bën bën yi Moom dañ doon laye cere ji. Àll bi booba gone gu sàmmi da ngay riir ndax ngeer mi rab yëpp nekk fi. Sëñ bi keroog ba mu demee dani sàllaadu su may sanc daara fa gën a diis laay sanc, su ngeen àggee dal leen ci diggante ñaari nguy yi. Keroog pël yi ak séeréer yi dañ doon wax ni foofa de ko fa fanaan soo xëyee doo yor bakkan di nooyi ndax rawxaani forêt bi fa la nekk. Ba nu xëyee doomi sëñ Tuubaa ji njëkk a ñëw Xelkom sëñ Mourtala la. Keroog ba nu dikkee añ yi nga xam ne moom la murid yi doon añ si, sëñ Moussa Saliou moo dawal oto bi indi ko. Keroog gars yi ba nu dikkee dañoo fàkk ngeer mi rek ak rat mi tëdd. Waaye guddi googu ban demee ba xaaju guddi am na dongo bu yuuxu yuuxu ko tar, ñu daal ne lan lay yuuxu, mu ni sëñ Saliou mi ngi wër mbooloo mi, gaa yaa ngi tëdd borom Xelkom di leen wër ca moom ma nga Tuubaa. Moo tax kii nu fi indi sëñ Saliou ku ko daj dañ nga ñëpp. Sëñ Saliou ku ko am am nga ñëpp. Gis nga sëriñ Saliou mooy ñëpp. Sëñ Mourtala daa dikk daara njurul, booba tànk yi mooy métti, mu dikk daan ni sëñ bi su may dem damaa bëgg ku ma ci ñaanal. Sëñ bi daan ni dongo yëpp génn leen ñu ñaanal ko. Ban demee ba koy gunge sëñ Mourtala dafa wax wax ju mat a bàyyi xel, dañu yéen ñi am sëñ Saliou yéen dongu laa ñee, ndax sëñ Saliou kat ku ko kuy rëbb rëbb ko, ndax ku ko jàpp-jàpp ñëpp. Daan ni sëñ Saliou ku ko am am yàlla, am yonent bi, am sëñ Touba, am na ñun ñëpp. Nii la ko sëñ Mourtala waxee. Daan ne waaye sàllaaw de ku ko ñàkk ñàkk yàlla, ñàkk yonent bi, ñàkk sëñ Touba, ñàkk na ñun ñëpp. Ah moo tax sëñ Saliou su doon ngëneel ak guy la, mag ñi ñëpp a baax, waaye dañoo dem dagg seeni buy dem. Waaye borom Xelkom daa déjjatu guy ga yóbbu balaa kenn jariñooti ca guy ga dem ci moom. Ngëneel da doon garab gu sax fa yoon nen, yàggoon fa lool, meloon ni guy gu meññoon. Mag ña ku dem dagg saw buy ni baax na, ni doomu guy doo dégg nit ni weex na. Waaye sëñ Saliou moom janoo ko saytu guy ga di yéem jikkoom ba mu déjjuloo ko guy ga, di yéem jikkoom ba mu déjjuloo ko guy ga. Mag mu demaat di sàcc guy fa yoon nen, danaa la guy ga dem na fee la nekkoon. Demal nga seeti Seexi Saliou dem fa, Xelkom la féete, boo demee nga yem fa. Moo daj ci man lu tax ma jox ko guy ga, kuy raasi guy ca seeti woo ko géey ga. Moo tax tawféexi Serigne Touba ku ko bëgg a am da ngay jéem a daj Serigne Saliou. Serigne Saliou daa jël engagement de. Dañuy sàllaaw lii ma leen di woo, liggéey Serigne Touba bii ma leen di woo, ku ko fi bàyyi di xool lu ko gën a wér, lu ko gën a lënt ngay dajeel. Fa ma jëm xam naa ko, làmbtuuma ko ci ku ma bokkal bàyyi naaw nga ba ci. Ca sàllaaw day li tax ku ma àndal nga war a sant saa borom mooy man su ma la jiitoo dama lay xaar. Su ma la xaaree gisuma la naa dëpp gàttandu ji la. Su ma dikkee fekk nga wéy ma topp fi yéen, man du ma ànd ak kenn dem ba ko. Xanaa kii mooy borom dooñu réer, duñ la réer waaw. Kon fii ko sunu borom dimbali ba nga ñëw fii suuf sii, santal sunu borom. Fii pexe du fi andi nit, xaalis du fi andi nit. Fii tawfeexi sunu borom moo fi andi nit.
Dinaa déggante nit des fois laaj ko ndax mas ngaa dem Xelkom, danaan ma mosuma dem Xelkom, maa ngi koy bëgg mais mos ta nekk. Loolu comme mooy wax ji nga wax rek.
Waaw.
Xelkom moom day mel ne ku fi ñëw Serigne Saliou la wala ko sa aajo nar a faju dëgg.
Waaw.
Da ngay wuy si Xelkom.
Sëñ Modou Aminta Fall, yàlla na sunu borom dolli leeram. Sëñ Saliou da koo samp liggéey mu xëy muy ngelaw, mu daan ni yéen ñi nga xam da ngeen a takki verre wala ñu kaara seen bakkan ni dindi leen ko di fattu ci ngelaw li. Ñu ne ko Fall lu tax, mu ni saa borom moo ma xamal ne ma Xelkom ngelaw lii di leen fatt sax ëllëg dañ koy natt ci angar di leen ko fay. Xool ba ci yàgg mu mee bu daan ni mbaa xam ngeen ne Xelkom murit bu fa musta teg sa tànk gis la wóorut. Sëñ Modou Aminta ko wax. Gis nga daaray Touba Belel, Serigne Thierno Diop moo ko tabax. Borom taaba nufuusa man taxala ko biya dunya wa uxra zaka fadlu rabbiya. Ba mu koy tabaxi tëdd na lu mat ay at mënta jóg tawat ci seex yu mag yi la. Sëñ bi keroog bi mu koy sant liggéey ñu ne ko daa tawat, mu ne yëg naa ko, waaye su waajee dem wér. Fii ku bëgg a wér fi ngay ñëw. Keroog ba mu dikkee Xelkom ci lay wér digg dañ, mu tabax daara ja ba mu sotti, mu boole caabi ak lépp di ko jox ko sëñ bi. Sëñ bi daal ni ko sàllaa waajoon nga bay dem, waaye Xelkom googu ma la yebaloon damaa bëgg sa dund leneen yokk ci. Waaye sàllaaw day fi mu nekk nii tembe, soo demee mag ña gàttandu la ñee la tegu ci dara dem. Moo tax Xelkom gii fi mu ne ba ci ëllëg yomal xiyaam, yomal xiyaam laa la wax, ñi teg seen tànk Xelkom ak ñi tegul seen tànk Xelkom duñ nuroo ay jëmm. Fii tawféexi sunu borom moo fii indi doomu aadama. Sëñ bi suuf si yéeme ngi nii. Suuf si barke Serigne Touba ku ko xamul xamoo ko, waaye ku ko xamoon waxuma la sax. Sëñ Saliou nee na am na ñoo xam ne as saa lañ fi def saa minute fas fi seen mbiri àdduna ak seen mbiri àllaaxira daal ni sàllaw noonu la ko saa borom di defee. Ñun bi ñu nekk Daaru Tanzil gii sëñ Saliou ñëw na fi. Keroog bi mu wàccee ci daara ñu ni salaamualeykum ba dugg ci biir. Xam nga lu mu wax? Sàllaaw de li tax ma ñëw fi tey damaa am tawati tànk. Ca Xelkom daay def saa su ma amee tawat su ma fi tegee sama tànk mu wér. Shifaa kulli daa gi ngay dégg Xelkom la. Léeg-léeg nag nga dégg koo xam day jaaru jaayu xarañ Naan Xelkom tuddul Xelkom, xelli koom ak lu ñu tuddee ko ko. Waaye Xelkom la rek. Xelkom tur wi sëñ Saliou tuddeewu ko de. Fi la fekk tur wi. Pël bu ñuy wax Njaay Lébu moo ko tuddee.
Xelkom.
Waaw. Yàgguma ci forêt bi nag, waaye galas. Xanaa yeewoo naa fi 10 at ak nangam de moom. Ah waaw. Ah, am naa fi diir de. Waaye li wér ci wóor mooy Njaay Lébu moo ko tuddee woon Kelkom. Kelkom turu pël la. Gis nga am na daara ju nekk fii ñu naan ko Xosnol Maab, mooy daara set. Ci kanamam fa la Kelkom nekk, forage su mag nga fa. Njaay Lébu moomu gàllaaj gëm daan ràngoo nii, su ko musaana fanaanal ci guy wala garab mu wow. Xelkom gii laata sëñ Saliou di ci jot, jox nañ ko kilifa yu bari, diisaay gi tax ñu deltu ginnaaw. Su ma neexoon di lim waaye du ko mat. Waaw, Njaay Lébu moomu moo xëy benn bis daan ne Xelkom boroom a ngi waaj, njool mu dem ca kaw la, sikkim bi sëq, mu sol lu weex, gone yu bari topp ko. Daan ne gone yi ko topp jëm si ci forêt bii di ko toj si, ñooñu kon romb sa bàmmeel su la suñu borom doon buggal jéggal la. Ab séeréer ko wax fii de, ki tudde Xelkom Kelkom. Njaay. Ñu daal ni ko Njaay yow xanaa da ngaa dof, mu daal ni Xelkom a ngi waaj a toj, booba forêt la classé. Daal ni Xelkom nag saa su tojee tali bi dina fi ñëw, forage yaa ngi xelli, oto yaa ngi riir, mbooloo maa ngi bari, ñu toj forêt bi. Booba benn ku ko mën a gëm amut, ndax ni Xelkom bindoo woon ak ni meloon. Waaw. Waaye daan nag duma ko fekke at mi muy ñëw di ko sànc si, at moomu laay faatu. Waaye bu leen ma génne forêt bi, suul leen ma ci suuf si. Ndax kooku waxuma moom. Waaw, mi ngi fii ci kanam. Daan ni kooku day maanaam dongoom ya rek ko nu romb sa bàmmeel suñu borom jéggal la. Njaay bi mu koy wax booba ab séeréer la boo xam ni la yàlla xam doy na.
Ah waaw, kon de loolu xanaa dañ ciy sukkandiku xam ne Xelkom daal bërëb la boo xam ne ku ne ci ñun bu ñëwee war na fas, waaye ku ne ci ñun bu ñëwee na sant yàlla xam ne fii nekkul ne maanaam li nga wax léegi alal moo la fi indi wala ay pexe indi la fi. Soo fi ñëwee rek da ngaa nar a am pajuk aajo. Kon bu ko defee kàddu yu mujj yi gën soññee ci Xelkom ak ni ñu ko war a jàppee ak buñ fi ñëwee nu ñu war a warmaale suuf si.
Waaw, warmaal suuf si de moom la cay jiitu ci man daal mooy léeg-léeg ma gis fi loo xam ne murid dañ koy desee bàyyi xel, muy mbuus yii di taxawaalu. Mbuus yi daal mat nay bàyyi xel. Mbuus dafa yàq suuf. Mbuus yi jur gii di for ci àll bi, suñu ko lekkee daf leen di lor. Kon ku ko mënoon daal sab dal wala mbuus goo romb nga barkeeloo ko, donte dañuy gas pax di ko ci suul baax na ci. Xorma ji nag moom ci Xelkom, Xelkom mooy Touba, lu ñuy bañ Touba lañ fiy bañ rek. Kooku mënees na koo tënk. Lépp loo xam ne daal bis boo ko defee Touba soo dajeeg Baye Fall yi nëbbu ko, maanaam Xelkom moom bu ko fi def. Waaw, lépp loo xam ne daal dama ni soo nekkoon Touba soo dajeeg Baye Fall yi nëbbu ko rek, bul ko def Xelkom. Suuf su doy waar la, su ma tamaytu yenn yi. Waaye nag tawféex mooy teg ci sa tànk rek. Man de wóor na Serigne Touba la Cheikh Abdoul Khadir doo wax naan diw de ko baax la gis naa ko ca yàkka ja. Man diw ko baax la gis naa ko Xelkom laay wax man. Man ku ma fi gis ku baax nga. Fii ko amul tawféex doo fi ñëw. Kon yéen ñii ñëpp da ngeen am ndimbal, yàlla na saa borom dimbali ñu, taxawuñu ca fay nu, ca aaral nu jëfi ba lépp doon majaali sa shahada bu ko dara yàq. Waaye daal alhamdulilah sant nañu de. Sëñ Saliou lu mu wax def ko. Damaa xam ne Xelkom gii ku dikkoon ca sanc ma wala nga jiga ko, tey jii nga ñëwaat fii xool ba sa bët yem di gis làmp. Keroog bi sëñ Saliou di dem fii Mbaabaan di jëli Serigne Saliou si, wëlbati ko gis suuf si ak wàcc su jot ci Saliou si, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow mi musta mooy sa borom cay doog a mokkal alxuraan, ñaana ma ma jot ci suuf si. Mu ne ko fii daa sori ca lëndëm, mu ne ko nee ma yàlla nañ ci jot, ndax su ma ci jotee tawfeexi sëñ Tuubaa jëpp mate fi. Boobee bi sëñ bi demee ba mu ca ginnaaw ga ba mu demee ba jot ci gàttal, yebal sëñ Saliou si ni ko foofa de jot naa ci, ñaanal ñu tàmbali liggéey bi, ñu tàmbali ko bi courant bi ñëwee. Ba mu yebalee sëñ Saliou si mu baax ma ni ko foofee nga doon wax naan daa lëndëm ak daa sori de, jot naa ci, defar naa ko ba fi mu nekk nii lamp ya tàkk na, demal nga xool ko. Sëñ Saliou si xam nga borom jël la woon, daa dikk ndeysaan xool forêt bi, lamp yi tàkk, mu daanu jël yuuxu, daan ni lii day sëñ Tuubaa rek ko man. Moo tax sëñ Saliou woy sëñ Tuubaa. Xelkom a ngi nii. Moo tax wa gaa yi defoon ca way wa di tudd daara yi. Cheikh Saliou woy jantum ngëneel bi feesal suuf sépp a leer, ku ñëw ci moom mu baaxal. Man maa ngi ñaan nga may suñu lu yéeme, suñu yeewi ko fu ñu toll gën di tiimee. Tàmm di lim daara yi di ci ñaan 1 ba 15. Jannatu gee yàlla na nga fa yeewi ñenn, muy 1 ci at meneen xam na ni yaa di kenn. Tanzilu gee sopp la def leen saadix, mooy 2, sunu yeewi ko fu nekk doon fa ay seex. Touba Belel mooy 3, ku fa ne may ko xam-xam defal ko buur yeewi ko may ko am-am. Sa yéene way nga sanc Daarul Moxti mooy 4, ca yàgg faa yendu ji lépp yi sotti. Ay Mbàkke yow bul fàtte Daaru Rahman mooy 5. Gaa ña fa nekk jëfe yu nañuy daan. Ñaan naa la it nga may ngërëm waa Ndindi mooy 6. Ñaan naa la it nga may ngërëm waa Ndindi. Luñ wax moom mu am ban man di def di dindi.
Xusnul Maab nga def ko muy ab rawukaay set ba ko fa jaar fa farlu raw ci gépp gaay. Daaru Xuddoos seen yéene yàlla na sotti suñ yeewi ko barke bi ñëw ñuy sant. 8 Touba Xelkom 9 fi lañ nekk, nga def fa mbuuti Xelkom ban am ko ñoom dolli ko am fa ay ndam, yàlla nañ ci tàbbi. Daaru Salaam nga def fa jàmm ak salaam, may leen ngëneel yi sax ba jëm yowmal xiyaam, muy 10 Daaru Salaam. Daaru Minan nga dem fa def fa kéemaan, sëñ Saliou yeggali leen man nga ko kat yaay xut ba samaan. Daaru Marnaan yàlla nañu sax ci tekki ba yeggandoo saytaane ba mu fa jekki. Mbooleem sa daara yëpp ak ummul xuraa ku fay liggéey sëñ Saliou am ngërëmal xayral waraa. Daaru Xalim nga def fa mbooleem ci lu baax 14. Daaru Xalim nga def fa mbooleem ci lu baax li ñuy mébét ñu am ko teel bay dëkke taax. Tay ba sa daara Mbàkke seen jëf baax na, may leen ngëneel buñ aw ci yenn coono. Waaye xoolal ni ko sàmmal sa ñoñ nag Serigne Saliou, fu ñu tollu gën di kaañu, suñu yewi ko fu nekk bañ faa gaañu. Daal ni ko bayit ba waykat ba waxoon Cheikh Fallou, sëñ Saliou yow laa ko wax, yaay njiitu góor ñi farlu, borom njurul xew nga nang nu xewaale, yowmal xiyaam nga boot nu yóbbuwaale. Ni ko sàmm nga sàmme nga ca musoo ruurle, ca képp koy sàmm gënu laa suurle. Kon liggéey baa ngi nii, yàlla nañu ko sunu borom nangul, defal ñu tawfiix fii saaxiri wa baatini, defal ñu tawfiix. Kenn ku ci nekk daal li nga fiy rëbb si yàlla boo ci sooy sooy sax du fi am, waaye nag yàlla nañ ci dajanteeg ndimbalal waaja. Sëñ Saliou daal li ma leen wax rek, waa ji daal ku ko daj daj ga, ku ko jàpp jàpp nga, ku ko am am nga.
Dañ naan ku doon diir Serigne Saliou boo ñëwee Xelkom jam nga.
Waaw, Serigne Saliou moom mbégam mooy Xelkom, ko amul tawféex doo fi ñëw. Kon yàlla na nu nangu lépp. Ñoo ngi sant ñëpp gaay yi, ñaan suñ borom defal nu jàmm. Ànd ak samay jëwriñ nag, sëñ Abdou Lahad Ndiaye Sambe mii xam ne bokk na ci ñi sancoon Xelkom, Serigne Fallou Ndiaye mii borom daara ji moom it ci gaay yi nekkoon Xelkom, sëñ Talla Mbaye mii moom it noonu. Kon fii daanaka dongoy sëñ Saliou yëpp ngi fi dal, boo dem fekk fay dongoy sëñ Saliou. Sëñ Abdou Lahad Diouf moom sëñ Thierno Diouf Lambaye nga xam ne ñoo ànd, moom xam nga day nëbbatu, ma nga ne ci ginnaaw. Sëriñ Sayer Mbacke Mbacke Balla moom it mi ngi ne bokkoon ci dongo yi, doon ci jëwriñ yi, man mii yar na ma, jàngal na ma. Kon gaa yaa ngi noonu rek, ñoom ñëpp ñëw ànd ak yéen liggéey bi. Su lu baax doon doy ñoom ñu doyal, ndax koo xam ne da nga naan nekk naa fi 20 at ak nangam, tey jii nga dikkaat ci liggéey bi, ca ko màgg da nga gërëm mbaa nga xalab. Sunu xale boon duñ delsi am déet, dañoo xam ne lu baax du doy. Aw fas su dee daw ci déggul ali mu wàññiw xelam balaa moo sori, te am xar su dee xëy di sàmmee ka ñëw wala béy balaa ngoon mu déggit uri. Ah, moo tax ma ne woon na ñuy xeeb suñuy jëf ca góorgóorluwaat, da doo nekk ngir ñun ci toolub xare. Sëñ Saliou sa wàcc doon jot ba mu amee 97 at mu wàcc, ah waaye musta wàcc. Fajar gi mu fi bàyyeekoo ci saayir sax mi ngi yor kurus gi tey taxaw waa Xelkom. Fajar googa daa jóg julli ñaan buur barab banaa, ginnaaw ba la soonuy wert dem gaa ko xotti baax. Waa jooju nag ne woon na su ngeen ma gisee li ma leen di jariñ, su ngeen ma noppee gis li ma leen di jariñoo ko. Waa jaa ngi fi mosuta jóg ci suñu biir guddeeg bëccëg bitee ki biir. Serigne Saliou daa làqu waaye moo ngi riir ci xol yi, woon na sang ya dal gaa defal yoonu murit, duñ gis mu jàq mbaa mu tiit. Moo tax ma naa ci bi la njiit ki moom desul ca sang ya. Moo ñam ma semmaloon na suuf ngorom gu rëy garaw ko foofu. Sëñ Saliou woyof ba daana toog ci suuf ca fa xool ca sang ya. Kóllëre nam ko sàmme woon, fonk ko day lu yéeme woon, nit la ko ñëpp ràññe woon, daa jafe woon ca sang ya. Ak mbokk it nam ca meloon, attan ca lépp raw na xel, naa noppi yàlla mii ko jël moo xam meloom ca sang ya. Sëñ Saliou ku bëgg lim ay melokaan yi ne ci moom sa xel may paan, taxoon na jàng alxuraan ba raw ci xeeti sang ya. Xam nga kañ la raw? Bis ba mu feeñ jamono, bis ba mu feeñ ñu tudde ko Saalihu, ñëpp dégg ko, Cheikh Bamba fab ko ràng ko nga neeli ngën gi sang ya. Boobee la attanub yenam te mës ta ñàkk jëm kanam, teewul muy toppi magam ba tooge ngën gi sang ya. Bur yàlla fal ko fii samaan nag, borom Xelkom di atte suuf ak asamaan te musta bakku bul iñaan, moom see moloon na sang ya. Ñu ne ma sëñ Lamine léegi dogu bi daa bari ak a xaas, ndax sëñ Saliou daana ko def. Man leen déedéet, duñ gis mu dogu mbaa mu xaas ci lenn mbaa mu di ko kaas ca ñu ko man du seeni maas, moo tax mu raw ca sang ya. Ñu ne ma lu tax? Man leen léppam da koo tegoon ci yoon. Sëñ Saliou daraam lëjul ba tey ci ngoon, su doon ko baax du ñàkki noonu, ñëpp ni gën na sang ya. Waa jaa ngi noonu, yàlla na ko sunu borom fayal. Suñu fi jógee daal nanu dolleeku ngërëm, nan dolleekuy tawféex. Suñu fi jógee na sunu xol yi làpp. Xelkom ku fi jógee da ngaa war a yees, waroo dellu di mel na nga meloon. Suñu àggee nañ leen gën a jub, nañ leen gën a maandu, nañ leen gën a bëggante, gën a fonkante, gën a rafetalante, gën a nangoo liggéey. Ku ci bàyyi wayjur mooy ndey ak bàyyi na nga leen fonk. Sëñ Saliou nee na ki gën a naqaree dimbali ci kaw suuf mooy ku yor ndey ak bàyyi ñuy dund, nee na ca gërëmun la. Sàllaw de li ñuy wax ngërëmal yàlla, kenn dàquma koo joxe, waaye mënuma koo jox ku ñaari wayjuram gërëmul. Kon sunu àggee ñu góorgóorlu ci gone it, ku toll ci jàng nga góorgóorlu, jàng day wees. Sëñ Saliou ne woon na lu baax ku ci nekk soo fi jógee réccu, Waaye sunu réccu yàlla na doon sunu yëgoon yokk ko ca bañ a doon suñu yëgee def ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Maawo Khelcom TV 221, ñu leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di rafetlu bu baax liggéey bi. Bu loolu jàllee, ñu wax ne liggéey bi tey, ni nga ko waxee, tey jii di bisub gaawu, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou woote woon Xelcom, liggéey bi ñuy góob dugub ji. Boobu nag defee nañ ko nag ni ñu ko daan defee, si anam yu rafet, si ni ko sëñ bi tamit bëggee, ndax Xelcom kat daa nekk barab boo xam ne nit ñi à chaque fois rek dañuy yàkkamti sëñ bi woote ko ba ñëw wuyu si, ndax xam nañ njëriñ li te njëriñ képp moo fi nekk. Kon képp ku fi ñëw rek, maanaam njëriñ nga fiy jëlee. Ba tax na daal saa bu sëriñ bi wootee rek, ñëpp bàyyi seen i yitte, kenn ku nekk ak gox ba ngay jugee ñëw fi fas yéenee liggéeyal Serigne Saliou. Te it liggéeyub Serigne Saliou nag kenn mënu koo natt, maanaam saa bu jotee rek dañuy def fi ñu mën ba kéemtulaay kàttan rek ñu yem foofu, boo liggéey ñu woote waat. Comme li ma waxoon rek, maanaam njëriñ li mooy lépp, ndax sëriñ bi moom comme bu wootee rek dañoo war a bàyyi lépp ñëw wuyu si ko. Waaw, fu waay mën di nekk rek, man jàpp naa ne bu la sëriñ bi soxlaa war ngaa mën a ñëw, ndax barab bii ku ne xam na sëñ bi ni mu ko jotee, te it dimbale jaamu yàlla yi képp moo ko tax a jug. Waaw, boo dégloo ay waxam lépp da nga xam ne barab bi liggéey bi am na fu muy waxee ba ne liggéeyub Serigne Touba bi maanaam fii lañ ko war a yeggalee. Kon bu ko wootee fu waay mën di nekk rek, maanaam ñëw fi mooy sa wareef, boo ko si bu la ko sa kàttan mayee ak sa pas-pas.
Léegi ñooy wax, looy wax ñi nga xam ne mosuñoo ñëw Xelcom te am yéene bëgg a ñëw Xelcom tamit?
Waaw, ñi ñëwagul Xelcom moom am yéene yi ñëw Xelcom, dañ leen di ñaanal rek ñu am tawfeex rek ba ñëw fi, ndax fii moom barab la boo xam ne barabu faj aajo la, te képp ku fi ñëwit yaakaar naa ren bu déwénee da nga bokk si ñiy préparer pour ñëw fi, wala ngay soññ ñeneen pour ñu ñëw fi. Képp koo xam ne ñëwagoo fi daal, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex ba nga mën a am kattan ak jot ba ñëw fi, ndax barabu faj aajo la, barabu njëriñ la, njëriñi kese la. Waaw, njëriñi kese la. Moo tax nit ñaa ngi xëttewoo ñu woote ko chaque fois buñ ko wootee ñëpp ñëw wuyu si Serigne Saliou defal ko liggéey bi, te képp ku fiy ñëw maanaam Serigne Saliou rek nga fiy yëg, te Serigne Saliou moom dafa am fay. Te it liggéey bi maanaam du liggéey bu ndaw. Waaw, liggéey bi njariñ lim am nit ñi bala ñu koo mën a xam dëgg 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 maanaam ñu ëllëg lay doon, waaye du doon tey. Waaw, moo tax Serigne Saliou saa bu soxlaa bu wootee rek ñëpp kenn ku nekk jóge fenn bàyyi ko ñëw. Ñi nga xamante ne bëgg nañ fee ñëw te ñëwaguñ fi nag, ñoo ñu leen di soññaat ñoo xam ne bërëb bii kat ñàkk fee ñëw moom wóorut, na ñëpp waaj te xam ne ñi ngi amaat yeneen événement ak yeneen bis yoo xam ne ñu ngi si jëmaat, yoo xam ne lépp si liggéeyu sëriñ bi la. Lu mel ni ngoo bàccum gerte meeg bees ak jëri bi yëpp mi ngi suñ kanam, te it yooyu yëpp liggéeyu sëriñ bi la. Te it jàpp naa ne nit nag loo yaafus yaafus boo rëccee benn yoon ba mënoo ñëw beneen yoon mën ngaa préparer ba mën a ñëw si liggéey bi. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax nag, waaw.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.